Mbokk yi, président Diomaye Faye dafay déggante ak Macky Sall, président Diomaye Faye dafay consulter Macky Sall, te président Diomaye Faye dafay gisante ak Macky Sall. Te fi mu toll nii, président Diomaye Faye, objectif am mooy dajale la famille de l'APR derrière lui pour waajal lan? Élection locale yi nga xamante moo ngi ñëw, pour waajal itamit élection présidentielle 2029 yi nga xamante ni moom président Diomaye Faye, objectif am mooy mu am deuxième mandat, xañ Ousmane Sonko mu nekk candidat. Xam nga, tey ñoo ngi wax la question des martyrs, muy les 83 jeunes yi nga xamante ni jot nañ fi de la justice pour nos martyrs. Ba tey gisoo leen kenn koo xamante ni teg nañ ko loxo ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy responsable yi. Et pourtant responsable yaa ngi foofu biir Sénégal, di lekkandoo ak ñun, di naanandoo ak ñun, di nelawandoo ak ñun. Tey ñoo ngi wax la reddition des comptes, maanaam ñëpp ñu sàccoon, détourné alalu Sénégal, ñu jàpp leen, teg leen loxo. Tey ñi ñu doon tudd seen tur yëpp, amu ci kenn ci ñoom koo xamante ni teg nañ ko loxo, xanaa Farba Ngom, te bay nañ ko bàkki démb. Te Farba Ngom taxaw na Assemblée nationale, mu ne moom sàcc na, ba tudd ay tur nit yoo xamante ni ñoom itamit ñoo doon bokk di sàcc. Mais tey Farba Ngom dañu ko bay, te ñun ñëpp xam nañ ne Farba Ngom moom mooy le noyau, moom mooy le soubassement de l'APR. Tey moom mooy la seule personne qui est capable de remobiliser wala de réunir wala de rassembler la famille de l'APR. Ñu bay ko dans un contexte politique marqué par la préparation des élections locales. Objectif bi mooy président Diomaye Faye bëgg-bëggam mooy naka lay def ba réunir la famille de l'APR ak yenn membre opposition bi nga xamante ni dañuy politique te amuñ principe, pour que ñu def benn bloc boo xamante ni dinañu empêcher Pastef à ce que mu am majorité ci li nga xamante ni moom mooy élection locale yi. Te nag bu ñu fàtte benn mbir, élection locale dafa am benn impact direct ci li nga xamante ni moom mooy élection présidentielle. Te nag APR deewagul, bu ñu ko mës a fàtte, bu ñu mës a négliger loolu. APR deewagul, te mairie yi ne Sénégal ak yenn conseil départemental yi nga xam ne ñoo ngi Sénégal, am na ci ñu yu bëri yoo xamante ni ay nitu APR ñoom ñoo fa nekk. Te fi mu toll nii, le président Diomaye Faye moom moo yor la force, moom moo yor police, yor gendarmerie, moom moo yor moyens yi. Te tey le fait que ñu libéré ki nga xamante ni moom mooy Farba Ngom, le fait que tey ñu teg loxo ki nga xam moo Pape Malick Ndour, te Pape Malick Ndour teg nañ ko loxo, mais léegi ñu libéré ko. Teg loxo bi, teg loxo la nii rek, nii rek pour le reste sénégalais, mais léegi ñu libéré ko. Te ñun ñaar xam nañ ñaar ñooñu impact bi nga xamante ni am nañ ko ci APR, parce que président Diomaye Faye xam na ne moom ak jëmmam kot donc kot mënul sa gagné li nga xamante ni moom mooy seen kër. Kon nag pour mu gagner seen kër, il faut pour mu gagner élection yi nga xam ne ñooy ñëw, il va falloir impérativement mu utiliser li nga xamante ni moom mooy force yenn membre opposition yi, particulièrement li nga xamante ni moom mooy APR moom.
Ma ne nañ leen ko waxtaanee rek. Man nag damaa baax rek, man moom bawoon naa leen ba tey sax banaa leen, mais lii mënta ñàkk sama diggante ak yéen. Ñaari jeeg ya ca pale ba, du ngeen jël seen jëkkër ji di am ci moom engagement, récupéré ko, ngeen bàyyee ko maire bi mu koy toroxal nii. Xool leen ji ni mu jeexee ci waaye ngi jeex tàkk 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 ñu kukk ba pare. Maire bi diw bi mu koy diw baaxut, changé leen ko diwu yaram, diw bi ko maire bi di diw baaxutul. Ci ngeen changé garde robe am ak kii alimentation am, changé leen ko, di leen ko toggal cere buub ak cere baase. Seen ñun séeréer loolu lañ xam, o saaj fo mbuub, o saaj fo baase, cere mbaxalu gerte. Waaw, ñun yooyu lañ xam. Ah, jéeg yi nag, il est temps nag ngeen jël engagement ci seen jëkkër ji. Ah, jël leen engagement, lii rafetut, kii jeex na trop waaye. Ah, ñun bawoon nañ ko waaye dañ ko xaw a yërëm. Jël leen engagement nag, engagement mun da ñàkk sama seen.
Tax nag man message bi may lancer patriotes yi, di ko lancer le président Ousmane Sonko, mooy: président Ousmane Sonko, bul fàtte la base, bul fàtte la base. Yàlla may na la influence nationale, internationale, mais la base, elle est très importante, parce que en politique, en science politique, on nous dañuy jàngal ñu ne ñu pour être un leader qui va marquer, il va falloir que dans un parti politique qu'il y ait un leader de très grande envergure et une base solide. Base solide boobu noonu nag, président Ousmane Sonko, base solide boobu moom mooy jeunes yi nga xamante ni ñoo ngi la topp, bëgg la, di ànd ak yow te xaaruñu ci yow dara. Base solide boobu nag, il va falloir que nga consolider ko, monsieur le président Ousmane Sonko. Mooy sa ministre, sa directeur généraux yi nga xamante ni tabb nañ leen, nañu gëstu base bi, nañu gëstu jeunesse bi, nañu jàppale booy ñu nekk sur le terrain, di leen di gëstu nit yi am ci ñoom benn accessibilité. Loolu moom moo lay permettre ëllëg élection locale yi nga xamante ni ñoo ngi ciy jëm, Yàlla may la ci ndam. Élection présidentielle yi tamit bu ñëwee en 2029, ñun ñëpp ñu jël la teg la ci li nga xamante ni moom mooy bopp réew mi. Parce que président Diomaye Faye, fi mu toll nii, objectif am mooy naka lay def ba dajale une partie de l'opposition bi nga xam ne gëmuñ dara, amuñ principe, dajale APR ak
Mani doy na nag. Li naan nag, nu mu koy waxee sax, bal à terre, bal à terre nag. Bàyyi leen jàmbur bi nag. Wax dëgg Yàlla, moom fi mu toll nii genn wàllam desatul ci moom. Bu génnee mel ni ku réer.
Lépp ndax yéen Indien yi nekk ci réseaux sociaux yi, jàpp waa ji, tong-tongee ko, sam ko ni ay yamb, topp ko ci, topp ko ba ci miiru wis bi ba mu sas ngeen ko, ngeen au lieu ngeen bàyyi ko, mais donc da ngeen ko fay xoos ci miiru wis bi. Lii ko dal yéen a ko yóbbi, jeexaayam bi yéen la. Ba pare mu génn tey ngeen koy moke. Waaw, lii nag yéen fu nit ñi jëm ak yéen? Ah, may leen waa ji jàmm, may leen ko sax mu nooy respirer. Fi mu toll nii ñemewutul a génn, ñemewul génn, ñemewul wax, ñemewul def dara, ndax rek yéen lay xalaat. May leen ko jàmm, doy na sëkk nag, doy na sëkk, wax dëgg Yàlla doy na. Ah, boo toppee nit ba mu sës da nga koy baax, ndax sax au moins mu mën a nooyi tuuti. Waaye tey nag Seydina Ousmane Sonko maa ngi ko seen ca njàpp ba, Seydina Ousmane Sonko ca belli ba, Seydina Ousmane Sonko ca firiga. Moo tax li naan bari pexe juba ko gën. Yow de tu n'as rien à te reprocher, moo tax da ngay kaf, da ngay foo, da ngay ree. Boo teg kama xam xam fa mu toog ma ngay fase kanam ak di wiir wiir. Moom daa mujjee màgget sax nag ci diggante bi wala xew. Eh waa, ana ñaari jéegi yéen luy seen rôle ci waa ji? Ngeen bàyyi ko maire bi mu koy def lan?
Ñeneen ñi pour lan def bloc contre ki nga xamante ni moom mooy Pastef. Lenn rek moom moo ñu mën a permettre ñu gën ci loolu noonu, mooy naka la ñu def ba consolider la base. Te la consolidation de la base commence d'abord par ci li nga xamante ni moom mooy ministres yi, députés yi ak directeurs généraux yi, ñu bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoom ñooy la jeunesse bi ne sur le terrain. Looloo nekkoon analyse bi ma bëggoon def par rapport ak la situation actuelle. Jërë ngeen jëf.
Yéen ñi ñuy woy ay patriote, njabootu Ousmane Sonko, faaw ngeen di am compréhension, parce que Ousmane Sonko nit rek la. C'est ça, bu ne Ousmane Sonko dafa juum, ngeen ne juumut, juumut. Ousmane nit la de, juum. Yàlla rek mu dul juum. Tànn bi mu tànn sa waay daa cee juum. Échec total la, échec total la, erreur monumentale la, njuumte la. Xam nga lan mooy njuumte? Njuumte mooy li nga xam ne def nga ko te mu leer na leer Yàlla ne bu ñëwaatoon da ko daliwaat. Yéen xam ngeen ne Ousmane Sonko bu lii répété waatoon, ñëwaatoon, buy tànn, tànn ki mu tànn, kon dafa juum. Njuumte mooy li nga def te fasoo ci yéene delluwaat, nga xam ne lii moom regretté nga ko. Ousmane, xam nga ne bu ñu doon tànn du tànn ki mu tànn, kon kay daa juum, daa
Ay détournement de mineur, dimbali leen kii. Waaw, seen jeeg ji, xoolal ma wax leen lu gën a gaaw nag ci indi la góofio. Góofio, dem leen ngeen jënd góofio. Chaque jour bu xëyee, balaa muy xëy di liggéey, ngeen defar ko potub góofio, jox ko mu naan. Bu ñibbisee, balaa moo tëdd, ngeen defal ko zirik bu sedd guy mu naan. Xanaa nag bu boobaa lex yi dina dellu si. Ay yaram de xel mu daal la koy def moom. Waaw, du lekk gu bari de, loolu de laa fàtte woon. Mas sax fi mu toll nii nag, boo bëggee ka nga doonoon nga doonaat ko, da ngay dellu si fa nga nekkoon, sa kër ngay dellu si. Bu ko defee boo tëddee da ngay nelaw tranquille. Mais lii lu ne nga xalaat ko, sa xalaat bi nga xalaat lu mu nga xalaat ba jeex tàkk nii, ah non waay.
Yaa sama gars yi, mais Ousmane Sonko ak Diomaye de comme couple bu def séparation de corps ba pare na nekk si même gàll bi. Gis atmosphère bi dem, da ngay laaj, da ngay seet kenn ki sama seetal fële wala noonu quoi. Noonu la demee quoi, seen atmosphère bi amatul harmonie quoi. Waaw, mooy loolu quoi. Te loolu yëpp Diomaye moo ko yàq quoi. Boo xoolee ñoom ñaar bu ñu dajee, Diomaye sent mal à l'aise, tu vois, parce que Sonko n'a rien à se reprocher. Dafa mel ni nit ku la truandé wala nit ku la lu la fayu la wala nit ku la doon jëw nga.
Nañ ko nangu njuumte. Ousmane nit la, juum na, yaakaaram tas na, am na déception, moo ëppi problème ñëpp ñëpp ci àddina, am na gàcca parce que te wallaahi Ousmane, Macky Sall musu koo def ci man lu ko metti, waaye li ko kii di def faaw metti ko, parce que fi maanaam da ko bett. Waaw, da ko bett, dafa am mbetteel, kon da koy metti ki ko def, ni mu ko defee ak fi mu ko defee. Ki xeex ak ay noonam ba jël drapeau jox la ko, nga jël drapeau bi delloo ko noonu yam noonu xeexal. Loolu gàcce gënu ko rëy. Ah, ñun kay nañu muñ tey ñaan Yàlla sunu borom lii jeex. Waaye Ousmane moom, ku ne xam na ne def na erreur bu rëy rëy rëy, nañ ko nangul, Ousmane nit la, waaw.
Jàpp ko wala noonu, saa bu dajee yow rek ay contact bi da koy daw quoi, contact visuel bi da koy daw, maanaam saa boo toggee rek day fat. Noonu la quoi. Par exemple Ousmane Sonko day fat Diomaye comme lecture quoi. Mais mooy loolu quoi, tu vois. Ousmane Sonko nag moom soo waxee, parce que tey jii fu ne nii ñoom, je sais pas, Diomaye moo war a jël courage ma demain acte divorce bi, parce que dama naan tey jii yow boo demee ba say proche di tam Ousmane Sonko dëmm di ko wax lu ñaaw nga koy encouragé, c'est parce que yow peut-être yow waa ji war nga ko sa bopp quoi. Mais da nga war a am loo xam ne da nga koy def mu leer nañ, soit nga xëy démettre de ses fonctions, dàq ko. Mais il faut aller au fond quoi. Mais li ngeen def nii, ça n'arrange personne. Sénégal du si gagné, kenn du si gagné, tu vois. Balaa ngay leen Ousmane Sonko naan damay job Sénégal lay liggéeyal après loolu, mais lii mënul ne. Yooyu wax yooyu yéen maa Sénégal lay liggéeyal, ñaar ñoo xam ne ñoo liggéey. Premier ministre dafa ma liggéey sans président, président dafa ma liggéey sans premier ministre. Loolu la quoi, tu vois. Te li ma gën a métti si mbiri nag mooy procès Diomaye yi quoi. Non, ingrats qu'ils sont. Ay suñu dëkk Suñu village xam nañ ne Diomaye day nekk président. Wala tax ñuy barak candidat Sonko 52 jours, waxu leen loolu noonu? Ah, lu tax bi Ousmane Sonko di tas parti waxu leen, bi Macky Sall di tas parti leen faire vivre l'enfer, waxu leen loolu noonu? Ah, mais vous êtes tellement ingrat, les proches de Diomaye, tellement ingrat. Ma li ma gën a tax ma ragal nit ku ñuul quoi. Non, c'est du n'importe quoi, comme dans un rêve quoi. Nit mën na sëkkee jëf nii.